Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Olof Ndiaye nag moo ni ku bindoo ni tame ñu tëgg, ku bindoo ni tama ñu tëggee la ñaari boor. Modou Lo ak Balla Gaye ñoo mel noonu ci làmb, moo tax ba léegi rek seen combat jeex na depuis le 13 janvier, mais dañuy continuer di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo doon entraîner ñaari mbër yi ak ñi nga xamante ne ñoo doon topp mbër yi ci côté mystique bi. Ba léegi ñoo ngi ak waa kër Modou Lo, comme ñoom ñoo ñàkk, ñu fas yéene waxtaan ak ñoom. Tey nag technicien la ñu andi, muy ki nga xamante ne mooy Aline Dione, doon ko entraîner, nekk koo xamante ne moom moo ñu wax sax fan ak fan la jaar ba war a mën a entraîner tey ku mel ni Modou Lo. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp, après ñu laaj ko fan la jaar ci tënk. Ñu ngi lay jaar, Aline Dione.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, jul si Yonent bi, gërëm suñu waajur, ñu ngi nuyu mbokk Sénégal yëpp, di nuyu mbokk waa Lutte TV, yéen ñëw seet suñu ak ñi nga xam ne yëpp ñu ngi ñuy seetaan à travers Lutte TV, di ñu déglu. Ah, ñu ñëw aussi leen nuyu yéen ñëpp, i leen massa coono tamit mooy ci li ñu jógee, mu doon combat diggante Modou Lo ak Balla Gaye. Yàlla def li gën, jox Balla Gaye victoire. Ñu koy kii félicité nag, di ko ñaan mu jikko tey, encouragé itam Modou Lo ci defe te xam ne sport moo demee noonu, làmb la. Kon tey bu ñu fi ñëwee toog di waxtaan aussi, xëy na dañuy waxtaan rek ci làmb ji. Xëy na ci ñu ngi pare daal di xaar seen question yi nga xam ne ñu ngi ci laaj ñu seen ci ñu jëm ci tontu suñu kem kàttan quoi, la ñu xam, incha Allah. Waaye ñu ngi nuyu ñëpp, waaw.
Fan nga jànge métier bi?
Bon, man bi may def lutte boobu maa ngi am 12 13 ans. Boobu école de lutte yi ñuy wax yëpp amul woon. École de lutte bu fédéral moo amoon ci jamono yi Ngiraan Ndoye la. C'était dans les années xanaa 73 72, fekk na sax ñu bëri xanaa xamaguñ, yàgg na. Ñun école de lutte boobu la ñuy jaar, boo xam ne Amadou Kati Diop moo ko yoroon. Boobu ci stade Iba Mar la. Ko xam li may xam ci Médina, ñun nag ñu ngi juddoo Médina, fa la ñu màggee, fa la ñu defee loolu yëpp, dégg nga. Boobu fédération moo amoon ci Ngiraan Ndoye, mais dafa amoon volet boo xam ne volet école de lutte la, formation école de lutte. Amadou Kati Diop moo ko yoroon. Dañ daan def booba bu mag ñi Musaa dañoo ku mel ni Double Less, Papa Balla Gaye, Mohamed Ndiaye, Robert Diouf ak ñoom Kati, ñoom Boston, ñoom mag ñooñu nga xam ne ñoo fi nekkoon, ñoom mooy Pape Diop, ñoom ñëpp, mënuma lim ñëpp daal, ñoom Pape Touré ñu njëkk nga xam ne bu ñu musaan entraîné ba pare, ñun ñoo daan ñëw nettoyer tapis yi. Ñoom bu ñu entraîné ba pare, ñun ñu yéeg doog a entraîné. Ñun non, ñun ñooy entraîné ba pare. Bu ñu paree, ñoom ñu ñëw, ñoom ñu mag ñëw toog entraîné, ñu toog, ñun seen yére ñoo leen ko daan téyel.
Ok, loolu li lan la, libre wala?
Gréco-romaine la woon. Bon, ci la ñuy jaar, ma nekk école de lutte ba dem nekk ci espoir yi. Jamono yi nag dafa amoon championnat national bu régulier, maanaam championnat du Sénégal dafa daan am. Catégorie bi mu sa jaar yëpp, mosuma perte sama titre ba ni ma duggee équipe nationale. Fekk fa ñoom Boy Bambara bu ma doon équipe, moo nekkoon entraîneur bu équipe nationale bi. Yaa ngi ñaan nag Yàlla yëkkati ko. Ndax def na moom tam lu nekk ci vraiment ci lutte bi, ak Ambroise Sarr, mon grand frère Ambroise. Ba ñun ni ñu màggee, ñu fekkal si leen ci équipe nationale bi, ñu nekkoon fekk si leen ci muy Double Less, Boston, ñoom Ambroise, ñu ñoom ñu fekk seen plus de 10 ans yoo xam ne ñu ànd nañ ko ci équipe nationale di compétir fu nekk à travers Afrique, ci Jeux africains, Jeux olympiques yi, championnat d'Afrique, championnat du monde yi, fu ne dem nañ fa. Yàlla atam aussi ñu jël fi ay titres yu nekk indi ko. Bon, bi ñu fa nekkee aussi, bëri nañu, def nañu apprentissage ci mbappat yi, bëri ci mbappat yi, yaa ngi dégg, ub mbappat yu bëri. Ku mel ni Boy Kayre, du ko fàtte, ku mel ni Moustapha Gueye, ñoo defandoo carrière ci làmb, bëri nañu mbappat maa moom, ay ñoom Georges Marcel ak yi ñoom jamono yi may wax nii. Waa Fass booba, écurie yi ni mu bëree nii bëriwuloon noonu. Boobu ñu ngi woon écurie Médina bi ñu koy créé ak ñoom Cheikh Mbaba, ñoom Djib Diouf ak ña ne woon ci équipe nationale, ñoom Sadio Fall, ñoom Lucien Camara, ñoom Alassane Sène. Bëri daal ñoo xam ne mënuñu lim ñëpp. Mais compétir naa plus de 10 ans ci équipe nationale.
Équipe nationale.
Yàlla def Aussi bi may jeexal carrière, may def formation, def naa formation premier degré, deuxième degré, ba ñëw def troisième degré, dem à l'INSEP bu Paris. Dem naa fa def formation INSEP. Soo déggee ma ko daan tudd tey, ànd naa fa ak Double Less, Papa yi Balla Gaye mi ñu Ambroise ci équipe nationale, daan fa dem préparation. Bu ñu musaan war a dem championnat d'Afrique, dem def fa préparation, dugg fa dem. Bi may def sumay kii aussi, parce que dañ daan def chaque année wala tous les 2 ans, dañ daan indi ñu ay expert en lui, ay experts yoo xam ne ay entraîneurs yoo xam ne lu ñuy wax expert FILA, ñu jógee France wala Pologne wala fu nekk, ñëw du ñu defal ay stage fii. Dañ daan dajale aussi entraîneur africain yëpp, entraîneur ci pays africain yi, ñu daje soit Sénégal wala Abidjan, ñu dem ñu defal ñu ay stage de perfectionnement, de formation. Yaa ngi dégg, ci lépp. Bu ñu paree, ñu defee évaluation. Te defe naa li ma ci nekk major ci groupe bi, saa yu mosee def ma damay nekk major. Benn yoon da laa ci mos a jël deuxième yi yëpp. Ñoom xam nañ, ñi nekk Afrique xam nañ ko. Bon, boo lekk li may wax rek, bëri traditionnel bi. Dañoo bëree fu ne, ub mbapat fu ne def.
Fu ne def ngeen fa. Lan moo la boole ak Modou Lo, ak ban combat nga ko commencé entraîner?
Non, Modou Lo, li ñu boole mooy avant loolu damay nuyu sax magam mag seen entraîneur yi, ñi ko xam ñoo ko yoroon fii yëpp, ndax ku mel ni entraîneur principal muy Pape Mbaye, muy Ibou Diouf di directeur technique, di ku mel ni Lato Ibrahima Sagna ak ñoom magum bi nga xam ñoo yor tey yenn écurie yi fii ak yeneen lutteur. Tey ñu ngi yore écurie ci sama loxo lañ jaar. Maa leen yoroon di leen jàngal bëri ci équipe nationale, maa leen daan convoqué, leen yóbbu ñuy dem regroupement équipe nationale. Yaa ngi dégg, ak yu demee noonu, ci sama loxo lañ jaar, di ñu ma formé, laa leen formé ñoom ñëpp. Yaa ngi dégg. De ce fait, Modou Lo, bi may jóge fii sax di dem Europe, parce que après loolu aussi jot naa équipe nationale 10 ans, jóge fi doog a dem en Europe, yor fa ay club de lutte ci italien yi ba autrichien yi, di def ay leen formé. Kon bu ma dellusee fii, ñëw fekk fi, daje naa fi sax combat Modou Lo ak Bombardier, fii la ma fekk. Mais boobu toujours ñoo daan nekk quoi, entraîneurs yi, mais comme sollicité woon kay jàpp si. Moo xam la moom man kii yu ma ci dal. Mais boobu bi mu passé, bi Gris Bordeaux taxawee, bon, directeur technique bi la moom Ibou Diouf. Toujours ñoo doon nekk ak ñoom entraîneurs yi. Ñëw na nii ma combat bi dañu bëgg nga ñëw nga jàpp si. Parce que dafa fekk boobu ñu ne Gris dafa dem Espagne, xam nga fan di préparé wu ji. Ba ma gis Mbaye Guèye di wax daal ci journal bi, di wax ni Gris ñibbisi, dafa war a def contact. Ma ñëw di ko conseiller moom directeur rek, mu ne ma loolu sax moo ma indi, parce que dama waxtaan ak Modou, dañu bëgg bi yoon nga ñëw jàpp si. Ah, man leen loolu de amul problème, comme maa ngi fi, demaguma dem fenn, te man Parcelle laa dëkk, Parcelle wala. Mais bu ngeen ma woowee, ma ñëw jàpp si, bien que maa ngi juddoo mi dana màgg fa. Te gis nga Gris Bordeaux, seen koñ ak fi ma dëkk, ñetti koñ rek moo ci dox. Samay goroog ak samay ñu bëri ñoo xam ne ñoo yoroon fan su club bu Gris Bordeaux boobu Médina lañu defoon, mais maa ngi fii. Yaa ngi dégg, comme sollicité nañ ma, ma ñëw jàpp si, jàpp bu rafet, Yàlla maye si ndam. Bon, mu jeex, ñu enchaîné ak Gris ak kii Lac de Guiers. Bon, amoon na sax, parce que man dama ñëwoon, dama doon wax ñu leen man, bon, par exemple wóorul damay toogaat fii quoi, mun naa ci ñëw jàpp rek nii, mais du woon lu ma kii trop trop quoi, pour ma ñëw fii di toog jàpp, loolu la quoi. Mais comme maa ngi fi te Parcelles yëpp aussi, ñi ma fi dégg ñëpp, ku si gisee naan: "Ah, suñu xel de dal na bu ñu la gisee ci ginnaaw, vraiment ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi kii, vraiment jàpp si." Xam nga loolu mooy Parcelle waa, ma ñëw jàpp si, ma ñëw jàpp si comme ñëpp, ñu génnaat ci Lac de Guiers. Waaw, bien que sax amoon na ay kii yoo xam ne ay kii la woon sax quoi, pour moom, pour bañ a dugg sax yenn détails yi, mais daal ñëw naa jàpp si. Yàlla mayaat ñu si, may si ndam.
Yàlla may leen ndam ci Lac.
Waaw, Lac.
Ngeen song nag gaynde gi.
Waaw, ñu song léegi gayndeek.
Gaynde gi làmb ji.
Waaw, moom nga xam ni moom Balla Gaye da di doomu Double Less, du ñun ñëpp nekk suñu doom aussi. Moom xaw na xamuma, mais papam si boppam xam na, ndax munoo papam si boppam suñu kër Medina dafa daan ñëw, daa dama yee sax le matin suñu kër. C'est-à-dire équipe nationale boobu, xam nga ko àndal 10 ans, 15 ans, mais làmba tax rek.
Tey ku nekk am foofu féete.
Dëgg la, du mën a ñàkk.
Su may faral di wax daal sama grand frère, loolu laa ci jiwul, parce que xamante nañu wax ñoom ñëpp samay mag la, ñoom Ambroise ak tout quoi.
Loolu mooy yoon. Combat bi taxaw. Comme ni ma ko waxee woon rek, première phase d'entraînement yi Sénégal ngeen ko defee. Après ngeen dem Espagne yéen ñëpp. Sénégal lan ngeen fi doon liggéey?
Non, première phase entraînement bi Sénégal nag, man moom bokkuma ci franchement. Parce que mu doon na entraîner, xëy na am na ñeneen ñu mu doon entraîner quoi.
Mais avant muy dem fekk nañ la ak moom salle.
Waaw, ñëw naa salle, mais boobu ba tey dafa am programme bu mu doon suivre. Xam nga li ma wax. Ak neneen daal, xam nga du ma mën a dugg ci yenn détails yi. Man daal boo buggee dégg-dëgg, bi ñu commencé entraînement, moo commencé entraînement ak moom Barcelone la. Te may profité di waxaat ni am na ñoo xam ne ñi ngi wax ne Modou bi mu laataa dem Barcelone la ëppoon doole, dañuy wax.
Waaw, wax nañ ko de.
Bon, foofu ma di leen leeral ni Modou, kon ñuy wax loolu xamuñu seen mbër. Dañuy jege mbër mais duñ ko xam, duñ jéem a xam lu xam. Modou ci boppam, bi mu laataa dem Barcelone dafa feebar lu mat un mois 20 jours loo xam ne presque 2 mois entraîné wul.
Ci combat bi.
Ci combat bi avant muy dem. Gis nga bi muy dem bi muy dem face à face bi fële Zénith la xaw defe na.
Waaw, Bercy ba.
Boobu demoon la zéro physique la woon ak zéro la, mais nit ñi xamuñu ko xam.
Ci biir préparation bi feebar na un mois 20 jours.
Feebar na ko un mois 15 yoo xam ni.
15.
Xëy na feebar bi sax bëri na presque un mois, mais entraîné wul woon. Dafa feebar bi muy dem Barcelone, ma ni à zéro bi may ñëw di ko fa fekk, parce que dafa jógee dem rek le lundi, man la ma jógee fi quitté le mardi mu fekk ko foofu. Yaa ngi dégg, te dafa am ñoo xam ne ñun moom la noonu la ñuy liggéeyee. Yaa ngi dégg, ñun lu ñuy def dañ koy planifier. Dañuy natt mbër bi, seet ko ci musculation, te différentes yenn muscles yi ñu soxla, testé ko physiquement ba xam fu mu toll, ñu doog a planifier suñu entraînement.
Ok, ci feebar boobu laay des ak yow. Lan nga jàpp ni moo ko feebarloon? Côté mystique bi la wala dafa entraîné ba tooy?
Non, boobu nag moom loolu moom même bu ma ko xamoon sax du ma ci mën a dugg di ci détaillé, parce que loolu moom moom rek moo ko mën expliquer. Ma feebar rek bu ñëw.
Mais parce que feebar un mois 15 jours dafa yàgg, loolu tamit.
Waaw.
Du feebar boo xamante ni feebar bu ndaw la.
Waaw, d'accord, du feebar bu ndaw, mais pour da nga ko wax noonu rek pour ñi nga xam ni.
Ñu ngi wax te xamuñu.
Ñu ngi wax te xamuñu, parce que du xam nga doo dem ci du ñëpp lu lépp la ñuy wax. Xëy na avant muy dem am na lu mu doon entraîné, di ko entraîné. Bon, moom moo yëgoon ba xam li entraîné, mais man li ma entraîné laay xam. Ak fi mu ko jëlee, pour nit ñi xam loolu d'abord. Kane xam nga moom dafa nekk mbër boo xam ne xam lu tax mu neex entraîné. Dafa am na jom, am na fit, te du tricher ci entraînement. Gis nga mbër bu du tricher ci entraînement, su doxulee rek da ngay xam ni taxul du tricher. Man xam naa loolu ci moom. Waaw.
Ci côté liggéey bi, est-ce que yow, yéen ñi ko doon entraîner, yaakaaroon ngeen ngi mën ngeen koo teg loo xamante ni su ko tegoo mën na andi jafe-jafe Balla Gaye?
Mais teg nañ ko lu ëpp loolu sax, teg nañ ko. Su ma lay wax rek, xam nga bi ñu dem Barcelone, ma ko fay fekk zéro la ñu démarré. Yaa ngi dégg, bien que matul 2 mois entraînement yi, mais ñoom daj nañ fa loo xam ne boo xoolee ñi mu àndal ñëpp, ñoom seen groupe bi ñu am ñëpp, yaa ngi dégg, ñoom danañu dem ba bu ñu entraîné sax ñoom dañuy toog di wax ni xel doy na, xel dal na. Ñun lu ñu gis ci Modou fu mu nekk nii ak doole bi muy ak forme bi, xel dal na. Xam nga ku mel ni Franc, ku mel ni Gora Sock, ku mel ni Yékini Junior Passo ak Lay Pythagore, ci ñu mu demoon rek, ñi mu àndaloon foofu, a xam ni tey ñooñu kenn du tudd làmb leen fi tudd, tudd leen bàyyi ci ginnaaw.
Dëgg la.
Ak bi ñu ñëwee ñi leen renforcer yu mel ni Garga 2. Tu gis xam ni presque booy xool sax liggéey bi yëpp ci fin bi ci moom lañ ko waroon gënoon basé.
Ci Garga 2.
Waaw, parce que.
Mais est-ce que Modou ñi mu àndaloon, ñi nga fi lim sànq, est-ce que ñooñu doon nga leen méngale ak Balla Gaye numéro 2, ba xam ñooñu méngoo nañ ak Balla Gaye numéro 2 ñu ngi fi lim ni? Ci bëre, ci doole, ci rapidité. Est-ce que méngoo am na?
Non, xam nga sparring partenaire mi ngi mel ni rek nga ni Balla Gaye ki ñu doon contactal ñu xam nañ ku mel ni kii Ndiaye la, nu Serigne Ndiaye, mais da nga naan du kii am ku mel ni ay Sa Thiès, parce que sparring partenaire seetuñu ku mel ni ku méngóog mbër mi. Mais xam nga tey ku mel ni Franc, doo ma wax ni Balla Gaye da ko ëpp doole ñaari yoon. Ku mel ni ay góor, ay xale lañu si ñu ngi jóg.
Mais bëre Franc Ak bëre Gora Sock, est-ce que méngoo na ak bëre Balla Gaye?
Non, ku ci nekk si ñoom dafa am lu ñu lay soxla. Ñii ci wàllu doole ak tactique bi ñu bëggee yow nga liggéey nga kii ko. Xam li ma wax? Ku ne dañuy seet fi nga mënee ak li ñu soxla, loolu lañ lay jëlee nga ñu créer li ñuy wax. Xam dafa am ay lutte à thème ci biir préparation. Li ñuy wax lutte à thème, xam dañuy def benn thème, benn kii boo xam lii la ñu bëgg a liggéey, ñu woo mbër bi ko mën liggéey, ñun ñu liggéey ko ci fànn boobu, dégg nga. Parce que ñooñu mu fi lim yëpp tey, bu ñu nee sparring partenaire, benn programme bi ñoom ñoo ko bokk. Parce que demuñu yëf programme bi jox ko Modou Lo, sinon duñ ko mën a apporter la dara. Dañuy ànd benn programme, ñoom ñaar ñuy ñoom ñoom ñuy progressé ndoo. Te ku leen gisoon Barcelone ak bi ñu ñibbisee, nga war a xam ne ñii, yaa ngi dégg, forme bi ñu ànd ak doole bi ñu ànd, macha Allah, ah, lu ñu doon uti daal foofu amoon nañ ko.
Amoon ngeen ci yaakaar.
Am na ñoo xam ne ay techniciens. Man maa ngi tout récemment seetaan jogante maa nga de xanaa kenn dootul wax expérience nu mu koy sax expérience ci làmb.
Déedéet.
Lu def na ko ci kooku bu toogee ba ni man Modou bi ma gisoon Barcelone, ah, ni mu toog ak forme bi ak mi def face à face ak bi ci làmb ji dafa wuute. Ñooñu ay expert lañ, yaa ngi dégg. Te ñi mu àndaloon ñëpp gis nañu, macha Allah, ni ñu kii yoon.
Même man mi di wax ak yow sax, jàpp naa ne Modou, bi muy def bi mu ñibbisee Espagne, monument de la Renaissance, dafa diggante boobu ak combat bi dafa fee wàññeekuwaat. Man loolu laa jàpp, xaw ma am na, xaw ma amul.
Non, lu bëri ñoom moom la ñu kiyee constaté, moom la ñu constaté. Parce que dama wax ni dafa am poids de forme, nit day bëri ci poids de forme. Xam nga am na yu bëri yoo xam ne sax duñ ko wax, mais am na loo xam ni moom ñun ay techniciens lañu. Pour mu leer ci boppu nit ñi. Bon, man bokkuma ci entraîneur yi nga xam ne am na yoo xam ne nag waxtaanu biir néeg la na wax ko même loo xam ne mën nañ ko wax parce que dafa technique. Pour nit ñi nga xam ne dañuy wër di wax rek dafa jeex wala kii nii, yaa ngi dégg. Bon, làmb am tey, xëy na defet am, ku nekk di wax, mais même di nga daan sax fekk yow tey erreur nga daane.
Dëgg la de.
Day am, mais moom perte de poids bi ñuy wax, man bi muy bëree ak même poids bi ma amoon bi muy bëree ak Gris Bordeaux, ak bi muy bëree Lac de Guiers, moom la indi ak kii bi. C'est que lenn rek moo ci nekk, parce que man defe naa ni bu dee gérer ay mbër rek, ah, defe naa ñi ma gérer ci équipe nationale yàgg nañu te dañ daan dem fu ne di nekk di dem ay regroupement. Yaa ngi dégg, mën naa la fi limal ñu bari ci mbër yu mag yi. Ay tubaabu joor Mor Fara, ñoom Mike Tyson ak ñoom Moustapha Guèye mi. Wax nañ kare yi nekk na entraîneur, yaa ngi dégg, ak ay Rock Mbalax Zàllu bo ñi fi menoon ci presque sama dañ jaar sama loxo. Yaa ngi dégg. Bien que doo mën a citer ñëpp.
Doo mën a citer ñëpp.
Waaw, mais.
Adversaire bi.
Yàgg nañu dafay regroupement pour ñëw pour dellu si foofu tuuti rek quoi.
Ok, waaw.
C'est-à-dire lu tax mbër yi bu ñu entraîné, ñu bëri duñu comprendre, di bàyyi fi seen entraîneur wala bàyyi fi di dem bitim réew. Mais bu ñu leen laajee, dañuy wax ni ñoom problème mu récupération la ñu soxla foofu, parce que fii mënuñu ko fi am. Parce que mën naa la ci wax, naa la ci jox ay kii nga xam lu tax mënuñu am ay récupération. Yaa ngi dégg, duñu récupérer. Te tamit entraînement bi fii am na ñoo xam dañuy wax rek naan du ñuy uti fële, mën nañ ko am fii. Mais dama ne, xam nga, discipline bu ne boo gis, muy boxe, di athlétisme, di mën naa sax judo, yooyu ñoo bokk, lutte, nga dégg, basket, ku ci ne da nga am sa yëfi bopp. Gis nga musculation bi ngay gis nga wax nii, ñuy dem ci salle. Lutteur, un combattant kuy lutter wala ki comme judoka, lutteur lay wax quoi, dañu am seen plan programme musculation moom spécial. Bokkul ak comme ñi ne ci body building yi salle yi. Defe nañu mbër bu ne mën nañ la ñëw yenu kii la, mais du noonu. Yaa ngi dégg, da ngay jaar ci yoon bi parce que carrière am na, après carrière am na. Te da nga war a gérer sa kii ba après carrière ba nga xam ne yow boo ci jógee dara du la ci fekk ci ay Jafe-jafe, ay feebar ak yu ne day am.
jafe-jafe.
Te dañuy ne ci seen diggu carrière ne seen doole du ñu yëg dara, du leen neex la ñuy defee musculation. Te du noonu.
Dootu noonu. Balla Gaye numéro 2 bi ngeen koy jël, mën nañ ñu nekkuloon 100 % comme ni ma koy waxee chaque jour. Bi mu demee INSEPS. Parce que man toog naa Jël si Modou Lo salle.
Waaw.
Ma sàcc dégg ci seen biir wax. Ngeen ni INSEPS bu fa demee, dana mel ni mu bëgg a mel.
Waaw.
Mais bu ngeen jàppee ne Balla Gaye bu demee INSEPS dina mel ni mu war a mel, yéen léegi lan moo waroon a nekk seen liggéey? Ngeen xam ne Balla Gaye de bu nekkee à 100 % danger la. Lan moo waroon a nekk seen taxawaay?
Xam nga, man yàgg naa wax ni man bokkuma si ñuy wax naan ay mbër bi nii biir bi nekk dafa amul loolu am. Man gis xaw ma loolu. Dama doon wax ni man Balla Gaye bi njëkk bi préparé ba taxaw laa gis. Maa ngi dégg. Bon, xam nga moom dafa dem INSEP. INSEP su mën naa la wax parce que ñun ñii fa mu nekkoon yëpp nekk nañ fa. Yaa ngi dégg, xam naa la fa nekk. Soo gisee ma xam naa la fa nekk, yaa ngi dégg, c'est pour c'est-à-dire du woon pour wax ne gi am na sax ay xeer yu ma sànni woon yooyu, mais du woon moom comprendre, du woon pour wax ne ñun xam nañ la fa di am loolu, c'est-à-dire pour wax ne ñun jaar nañ fa, xam nañ la nekk INSEP. Ñun aussi dañuy def, yaa ngi dégg, suñu kemtalaay ba liggéey liggéey bu mel ne. Mais fan la différence bi nekk? Mooy Modou aussi am na, jël na initiative am, xalaat bu rafet, yaa ngi dégg. Jël te li mu def mu ñëpp moom moo ko njëkk a def.
Dëgg la.
Jël sa staff technique, jël say sparring partenaire ak sa yëpp, ngeen dem ni dañuy dem préparer wu ci. Xam nga kooku kuy am xalaat moo koy def, yaa ngi dégg. Ak aussi fi ko combat bi li mu ko jaraloon.
Li mu ko jaraloon.
Moo tax li mu ko jaraloon. Mais def na li moo doon def, dem nañ fa. Bon, man technicien, man bu ma nekkee xale ba léegi maa ngi ci yor nekk ci métier bi.
Ok.
Kon su ma demee bay yor tubaab yi leen jàngal, jëlee fi dellu di fa dellu, formé nag ay champion yoo xam ni fan yi passé rek, yaa ngi dégg, am na sama user yoo xam ñu ngi nekk deuxième champion d'Europe nu mu toll, ak ñeneen ñoo xam ñu ngi jël ay titres foofu.
Ay titres foofu.
ñu may Envoyé kii yi. Kon loolu mbégte la ci man. Pour loolu, entre parenthèse la boo xam pour wane ne, pour wax ne kon wàllu regroupement bi ñu doon def ak dañu doon isolé wu ci, xam da ngay dem lalu ci conditions yi fa nekkoon nag, yaa ngi dégg. Man en tant que technicien, bon, xam naa ko.
Lépp macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Lépp jaar na.
Et puis du ñu dugg aussi ci yenn détails yi. Góorgóorlu nañu daal foofu ba génn si, malgré amoon ay quelques, xam nga rek, fonctionnement, mais yooyu day jàll. Góorgóorlu nañu nag ñafe ba daal génn ci foofu quoi.
Ba génn ci foofu. Léegi damay ñëw ci jour combat bi.
Waaw.
Ñu gis ni liñ doon xaar ci Balla Gaye keroog ci biir enceinte bi, avant ñuy bëre, loolu lañ gis ci Modou Lo ak waa këram. Mooy nekk foofu di ruubee, di këf ay bouteilles. Loolu lañ doon xaar ci côté Balla Gaye 2. Dal gi Balla Gaye am, ci Modou Lo lañ ko doon séentu. Da ngeen waxtaanul ak Modou Lo wala lan la?
Waaw, xam nga en matière sport, comme li may waxee rek, dama ni man biir Rock Énergie maa ngi fi dëgg, mais bokkuma ci seen écurie. Xam nga ci biir ku nekk dafa am loo xam ne moom mooy ses responsable. Man affaire mystique bi, man xawuma ci dara. Ak ñi ko gérer, gis naa ñi ko gérer ay xale lañu, ñoom ñoo mus a nekk. Ñu koy waxee ba ñu nekkee kii ba léegi moom laa leen fekkee. Ñoom laa leen fekkee. Bon, ñun volet sport bi lañu gérer. De ce fait foofu aussi ñun xam nga avant combat di am, technicien yi dañu réunir, wax nañu bëgg a préparer wu ak yu demee noonu. Mais volet mystique bi, ñi nga xam ñoo yor mystique bi, ñun maîtriser wuñu mystique bi. De toute façon am na période boo xam c'est la première fois ñu nekk ñu dem regroupement Lac Rose, yaa ngi dégg. Am na ay dysfonctionnement yoo xam ne sax am na ci, mais dafa waroon balaa lii am, gis nga technicien ñi yor mystique bi dañu war a toog di waxtaan, yaa ngi dégg. Parce que am na volet kii boo xam ne dugguma ci, waxaguma ci, waxuma ci, parce que mooy volet mystique boobu ngay wax noonu. Ñun technicien la, man awma amul mbër muy Modou Lo. Ba ma yeneen mbër yàgg na, muy Modou Lo muy ñëpp ci yem. Gis nga man boo xisee ba ñëw ma tey di entraîner, lu ma la war a wax rek damay toogoo. Su ma gisee loo xam ne du dox, dama naan la hey, man la lii xoolaat ko bu baax. Yaa ngi dégg.
Simlaay.